Góor kattan bi ngeen doon laaj ñëwaat na, di garab goo xamante ni dafay faj néew kattan, di faj impuissance sexuelle la, di faj li nga xamante ni maanaam góor guy gaaw a daanu, di faj li nga xamante ni moom mooy faiblesse sexuelle la. Di garab goo xamante ni ay gàncax lañ ko defaree, mu nekk lu wóor, 100% naturel la, amul benn effet secondaire. Góor kattan daal ñëwati na, nekk loo xamante ni nag traitement la, loo xamante ni da lay faj ba nga weer. Góor kattan, waaye nag am na benn sachet bu ndaw a ndaw a ndaw boo xamante ni spécial, boobu la ñuy woowee buuru kër ñi naan soo dawul duma daw. Boobu moom dafa garaaw, dafa mucc ayib. Boobu moom ñi ko jël xam nañ ko bu baax a baax a baax, yaakaar naa kenn dootu ko présenté. Góor kattan daal la, képp ku si bëgg rek na nga woote 77 929 21 07, 929 21 07. Waaye nee nañ nag yemuñu foofu dee hémorroïde nag ak li nga xamante ne mooy ndoxum siti nag dañ koy faj ba mu wéer. Traitement lay doon, ñu faj ko ba mu wéer. Góor kattan daal moo ngi noonu. Ak góor kattan bii mooy bu baax bi.
Loolu dawuma si dara. Déggoo ma. Tee ma laa woon statut bi ma ko def ko. Man du ma tricheur, je suis pas un tricheur.
Bi Ama Baldé ñëwee ñaam baax na baaxul moo ko jàpp.
Ah.
Jéegu si diini ba Ama ñëwaat ci làmb.
Ama ngi nii moo nekk sama statut. Ama Baldé ngi nii.
Ama Baldé.
Waaw, dawuma si dara.
Mais moo Franc démb lu ci coow li.
Lamb la rek, lamb la, loolu day neexal lamb dara, lamb la woon rek, yooyu yëpp si signature la woon, loolu du dara.
Te bu jeexee jeex na.
Waaw, bu jeexee jeex na. Ama nit ku baax la, Franc nit ku baax la. Nañ xam ne lamb moo leen boole, nañ leen bàyyi ñu neex, ay xale lañ. Te gis nga dama lay wax, lamb xale yi ñu tëgg nii mooy loolu, lii moo fi am de. Nañ préparé yeneen signature même bu dul ñii sax.
Non, dëgg la. Man damay ragal.
Nañ xaalaat Ama Baldé Reug Reug, xaalaat Boy Niang Reug Reug, xaalaat yeneen ak yeneen.
Damay ragal ñu def ku signature duplex, ku ne toog sa kër.
Ah, ça dépend rek de, mais ay xale daal yu entraîné ba yëg seen bopp, bu ci kenn bañ lii.
Ama dem France ñëw.
Waaw.
Franc dem France ñëw.
Waaw. Ah non, mooy loolu.
Mais def est-ce que woon, est-ce que xeex bi waroon na dóorante bi?
Non, xam nga xeex bi nag xaw ma lu ko sabab, loolooy problème bi.
Dañoo xamante gàllaaj.
Ama da ko xëpp gàllaaj.
Waaw, Ama mu am lu mu ko sànni. Franc daal koy xëpp benn ndox.
Ah ok.
Ama doo ko
Kon moo si gën a leer?
Franc bee gën a leer.
Ah, kon Franc moo doon ngaaka rek. Ama da ko def yëfu jëf Pikine xanaa.
Waaw, kenn xamul lu mu ko def.
Waaw, kon kay jeex, kon nañ xam làmb la, yooyu yëpp garaawul. Amul benn kon ñamante nañ dóorante.
Waaw.
Waaw, daw. Kan?
Arrière loo ko takk jógoon ay pour sa ay Alxuraan kay.
Non, Franc du daw. Ah.
Waaw, Franc sax xelel.
Mu daw daw arrière arrière.
Tey su ma demee dinaa seetaan lii.
Mais Faram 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 tout.
Dégg naa ñuy wax ñun gis naa ay stade Fadam moom daw yim daw dafa ñaaw sax. Boo mu toll noonu mat sax.
Déedéet, ay gurbaj.
Non, Fadam daa amul jom, warul daw si yooyu. Fadam su xàllee rek war na mën a àtte xeex boobu. Yow gis nga Fadam ni mu toll, doole ji ne ci moom.
Gis nga Franc ak Ama ni mu toll.
Fadam ancien mbër la, war na mën a àtte façon xeex yooyu.
Franc wala ko Ama.
Yal na leen Yàlla defal jàmm. Loolu daal laa le 12 incha Allah ren Ama Baldé sunu borom defal ko ndam le 16 boobu.
Incha Allah. Le 16.
Waaw.
Boo liggéey.
Non, du gàllankoor fu man le 12, non, le 12.
Moussa Ndoye fii sa Balla, yéen lu seen problème?
Ah.
Lu seen problème?
Ay Moussa Ndoye ragal boobu.
Ah, laaj na kese de, kese bi mu laaj de.
Kasew la. Waaw, de Moussa noonu la lay def, da lay laaj loo xam ne ni Moussa du ne la damaa bañ de. Moussa du ne damaa bañ, mais day laaj loo xam ne kenn du ko fay.
Sama waay. Waaw, jeex na. Waaw, sama waay nga. Ñaar nga siy def. Bëre mbaa bàyyi.
Daa man la Moussa day laaj kese boo xam ne kenn du ko fay.
Ah, Laaj na xaalis de.
Ah. Ah waaw, non, am na si droit.
Day wax ba pare.
Ah.
Day waxaale ba jubóo. Ba tey dañu xaalis bi ñëw naan sama yaay moom feebar rek ma dama tuur rek.
Xam nga Moussa Ndoye nag mbër mu mag la. Te Fils de Balla mii fi ñëw keroog. Ah, caaxaanu de Lamine.
Bi ñëwaat sax mooy daax. Fils de Balla beneen bi ñëwaat mooy neex, ndax liggéey bi day continuer suba mu nekkaat.
Indi benn affaire boo xam ñu naan entraîné wu kii entraîné wala déet, mu ñëw bëre ak ki nga xamante ne moom mooy Diène Kairé, indi loo xamante ni képp ku ko gis nag dina ne Fils de Balla mi entraîné na. Lan ngeen def si moom?
Borom jom mooy mel noonu ak ku bëgg, xam nga soo bëggee am manquement, ñëpp àdduna yëpp taxaw seede loolu, da ngay dem liggéey li àdduna yëpp seede loolu. Fils de Balla loolu rek moo ko dugal ci combat bi, dañ na ay coono yu métti. Fils de Balla day avant combat bi toog 3 mois yoo xam ne xaw naa koo rey, Fils de Balla dog naa ko ñaari yoon si combat bi. Feebar dog ba mënul wax sax. Dañ na ci ay coono de. Nit ñi nag, xam nga Sénégal moom, su nit ñi di wax, yow nekkal si liggéey bi rek. Si liggéey bi lañ nekkoon rek.
Da koo boole ak Gris 2.
Gris 2.
Dina bëri ak moom.
Gris man.
Gris 2 même.
Ak Fils de Balla. Ah, nañ ko fay xaalis. Combat boobu moom, kuy ngemboo darab comme ni mu ko waxee moom, xaalis mooy tax mu bëre ko. Mais Gris 2 bëre moom, Fils de Balla bëre moom yóbbu ko fenn. Ndax làmb ji dafa toll foo xam ne du question de affaire da xool fu metti quoi. Gris 2, Fils de Balla mën na ko daan ba mën na bëre moom daan ko ba dem te du comprendre. Moom li mu foog amul. Moom moo mag Fils de Balla. Fils de Balla xale la te toll na ni moom. Moom su yaakaaree booy bi da koo nax, da koo ragal wala da mu ngi nax boppam. Mais bis bu mu ko fayee lu ko jar, lu tax mu bëre Gris 2, mu bëre moom. Avance boobu du ma am sax lu ma ko ciy laaj, dama koy dem jëli. Mais Gris 2 du mbër booy bëre koo xam ne ay huit supporters lay indi, yow nga am ñaata mbo di indi mbooloo da ngeen a bokk. Waxuñu ma ko pour dara, Gris 2 champion la, mbër la. Mais Fils de Balla tey ji nit ku nekk am na droit. Man waxuma la Fils de Balla de, mais man de bokkul si sama plan quoi. Mais bis buñ ko fayee xaalis tey jii mu jël ko, nañ ko fay xaalis. Xaalis bu ko jar dëgg mooy tax mu jël combat boobu, mais du ay waxantu yi.
Dégg nga Elmo.
Ay déggoo la, diis naag yooyu yëpp garaaw, mais dama ne la boolewuñu ko sunu plan. Mais promoteur bu nangoo ñëw teg jeexal ñun ñu jël ko.
Mais communication Gris 2 dafa leen naanoo leen quoi.
Ah.
Communication da leen naanoo Fils de Balla.
Gris 2 bëreeg Fils de Balla rek la bëgg. Xol bi bëreeg Fils de Balla moo ci ne, day wax nii rek. Day wax nii rek. Kii xolam bi Gris 2 nekk ci pour bëre Gris 2 amu ci sax, man loolu xam naa ko. Mais Gris 2 moo bëgg a bëreeg moom. Bis bu ñu fayee Fils de Balla lu ko jaral dëgg, man ma ni ko jëlal combat bi.
Jërëjëf Lamine.
Ok, ñoo fa.
Na gars yi ñëw nag.
Ku pare rek.
Jot na de.
Ku bëgg xaalis bi avance yi taxawal. Ku bëgg xaalis rek.
Elmo jot na. Jërë bi sumee koo fii. Ku ko xool xam ne mbër waa daa ngi nii.
Wallaay. Wallaay.
Billaay wallaay.
Pare nañ pour bëre ñëpp.
Pour ça nooy.
Pare naa ñëpp.
Bones.
Ñoom ñëpp.
Ku ko.
Ku pare bëgg naa. Ku ñëw pare naa. Sama Gris 2. Bëre ma am moom.
Dëgg la.
Moom moom bu disee ci mbër ba léegi mu bàyyi bëre, kon du ma bëre moom. Ku ma nawloo nawloo ma la.
Waaw, mbër bu xas mbër.
Voilà.
Waru koo xas.
Ku ma nawloo rek nawloo ma la. Na dem xool yoonu boppam, moo xool sama yoon.
Dëgg la. Mais nag see dem signature bi Ama Baldé Franc.
Waaw, neex na signature neex lañ def. Seen signature mënut a yomb. Te bisu lamb ji lay gën a métti waat sax. Voilà.
Te yow mii ku soxla Franc.
Lamb ji moom lamb ji toll noonu.
Mais Franc Fils de Balla.
Non, loolu lamb ji neex la.
Am dara de.
Ama bu pare dama ko àll. Parce que Ama pare àll ma ko.
Ah.
Parce que Ama pare àll ma ko.
Mais démb xeex bi ak coow li yooyu.
Loolu bu seen day neexal signature. Man damaa bëgg loolu man.
Waaw, dëgg la.
Loolu dafay neexal.
Dëgg la.
Yàqu si dara loolu.
Faram de dem moo woo Seytaan bi see ñëwee dafa daw. Faram de
Faram kàttan la nag. Faram xamul coow nag.
Waaw,
Faram bi la lekk rek la xam. Lekk rek la xam, xamul leneen.
Coowul.
Lekk rek la xam. Xamul leneen.
Ndeysaan.
Xamul leneen.
Jërëjëf Fils de Balla.
Jaajëf.
Ah waaw, Moussa Ndoye combat daa xuloo.
Pare naa pour bëri ñoom ñëpp, pare naa pour bëri ñoom.
Mais démb Aziz moo ma wax bu ñu sonn ba Aziz Ndiaye ne ma Moussa Ndoye bëggee tey Fils de Balla amul ma jox ko avance.
Billah war nañ pour rek bëre, buñ paree rek ñoom pare naa. Man xam nga gars yi dama leen seeni ñu la kese yu seer a seer. Nga xam ne egguñu foofu. Pare Fils de Balla mu nekk ay sa kese. Voilà. Waaw, yow dégg nga yaa tout.
Yaa na lépp.
Am na lépp, am na lépp, dara manqué fa. Voilà. Jaajëf.
Jërëjëf. Jaajëf. Dañu siyaare.
Yàlla yàlla nangu ziar. Da nga xéewal.
Ñu ngi nii rek.
Wala bi jàmm. Yow borom xaru jamaa bi laa lay tuddee. Kenn la yow ci mim réew.
Nooy waajee?
Waaw, waaj rek comme d'habitude rek. Xam nga mbër mi moom doo ko wax ne entraîneur. À chaque fois mi ngi ci. Mi ngi liggéey, mi ngi waaj. Bu amee combat bu amul combat, école yëpp la boole mu nekk benn. Fu nekk lay contacté. Ngir bëgg lan dajale, ngir bëgg lan compétition bu baax. Ba suñ ko waxee làmb 15 jours sax da koy mën a jëm bëri ji. Voilà.
Mais démb combat Ama Baldé ak ki nga xamante ne ni mooy Franc, démb lu ñu gisee làmb jooju?
Làmb ju neex weesuwul làmb li ñuy def noonu làmb la. Làmb dañ koy jaay. Amateur yi mën a ñëw. Mu nekk bis boo xamante ni ku ci nekk da koy xaar. Ñaari camp yëpp amateur yi sax buñ leen dagaloon tey, buñ leen waxoon tey billet 15 000 la, ragal naa ne wala 20 000 francs dinañ ko dagg ñëw seetaan si Ama Baldé ak ki nga xamante ne nii moom mooy Franc. Mu nekk combat bu metti bu neex. Fii lépp a fi xewee. Waaye gën a pare gën a ñeme yaa man. Ku gën a pare gën a ñeme yaa man.
Mais Ama lan la?
Ba Ama dafa diis de. Ama daa am lu ko manqué woon, mu gis ko ci yaramam, jàpp ne loolu moo koy may mu dem def loolu. Muy entraîné, gis na boppam, yëg na boppam. Mu ne xale yi nga xamante ni ñoo fi të,
Ñi musul daanu nañ ma leen abal ba pare ma doog a delluwaat ci mag ñi.
Mbiru arène ak mbiru mbapat.
Waaw, noonu lamb moom Ama Baldé daa mbapat ba tas doog a ñëw ci arène bii. Daraan boole arène ak bëre simple, ndax bu fekkee naa ko ba taay bu bëri ji ba pare. Ñëw ci lamb, loolu maa ko fekkee.
Def na ko.
Bëri na ba pare. Ñëw ci mbapat, jël mbapat mi delluwaat.
Dëgg la.
Lu kon loolu yàgg na ci moom.
Dëgg la.
Voilà.
Mais lamb ji jeex ñu nee na.
Waaw, ñuy xaar rek, ñu ñaan Yàlla suñu borom yóbbuñu seeg jàmm, kenn bañ a gaañu, kenn bañ a mer, kenn bañ a am, mu bañ a am benn violence, ñu bëri ko ci jàmm ak salaam. Ndax li toftal ci combat yooyu rek daa nekk leneen. Boo gisee Liss Ndiago ak ki nga xamante ni mooy Lac Rose, njar ndéem la, ñu ngi ne oyofal combat yi, mais combat bu du oyof, combat bu méttee métti lay nekk, bu métti. Voilà.
Waaw, xeex bi.
Waaw, xam nga lu tax gis nga maanaam signature bi.
Waaw.
Neexoon na ba pare, mais am yu bëri yoo xamante ni ñi nga xamante ni ñooy accompagner mbër yi, nañu indiwaat professionnel. Xam ne carrément am na loo xamante ni non, boo ko naree sotti sa morom, yow demal nga dem def ko sa bopp pour gën a aar sa bopp, dem entraîné ji. Mais imagine toi ñu wax la leen ngeen sotti ko, ngeen sotti koo xamante si adversaire dem bëgg bisu comme yow, mais day reyante ak yow, te loolu moo warul. Qu'on se dit la vérité, nañu réglé waat xale yi, ñu gën a waajaat ci li nga xamante ni mooy affaire mystique. Gis nga boo xoolee mbër yu bari ak seen préparateur mystique duggatuñ fii nii.
Waaw, ñu koy interdit.
Parce que daanaka ñoom kese ñu indi problème yi, du leneen. Mais bu doon ak Franc ak Ama Baldé kese, coow du am démb. Dinañ xëxante, dinañ waxante, mais dara du xew. Voilà.
Jërëjëf coach.
Jaajëfati.
Jaajëf. Bu àndawa ngi nii.
Mais Abou, nam naa la père Abou.
Bari nga doole.
Abou, ci loolu.
Mais lamb démb noo ko gisee? Signature Ama Baldé Franc.
Ouh, sama xol dafa sedd. Barki Seydina Mohamed.
Yàlla seetaan xet doon.
Oh, démb sama fu mu doon loolu ko mën a dégg mooy jël bi wane na boppam. Jël bi wane na boppam de.
Franc daal démb daa sàq. Franc daa daw. Pour jël daw.
Non, dawul de, dawul, dawul. Abu, waaw, Abu bu Abu, borom dawul de. Non, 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 gaay dal ci kawam rek, mais dawul de.
Mais Ama Mais Ama démb ni mu ñëwee.
Borom dawul, waaw. Non, barki Seydina waay, kenn du balañ. Waay balañ waay. Oh, balañ balañ waay, géey naa laan waay. Waaw, Yàlla ko Yàlla may ndam. Moom laa faral. Mooy sama mbër, sama waay la. Ama, Yàlla na Yàlla may ndam.
Loolu de leer na.
Caatu Waalo, Yàlla na Yàlla may ndam ci barke Serigne Babacar Sy. Sama xarit, sama lépp nag, la 4 avril Lac de Guiers 2 la woon fa woon, ñaabu ndaw la woon fa woon. Fa laa yem.
Bougane Gueye Dany. Sene por loolu. Bàyyi li ngeen def ñu si la.
Waaw, mais ziar naa la.
Man dama laa bàyyi.
Non, yow bu ma Yow sama xarit nga, dama laa gis, da nga maa war.
boo daanee di ma bàyyi.
Da nga maa war, sama xarit nga, sama doom yaay nga. Waaw, mais yow doom yaay frère, waaye moom naa leen doom day sax joli.
Mais Ama Baldé Franc.
Oh, lamb jooju, lamb jooju jaay na boppam. Lamb jooju jaay na boppam. Mais pël bi, pël bee ngi lamb nag. Pël baa ngi lamb.
Pël baa ngi lamb.
Waaw, mais nag Franc nee na ko doo ma gën a lamb. Mais nag lamb dekk na.
Waaw, dëgg la.
Alburax dekk nañ lamb. Ndax vraiment combat Franc Ama Baldé ma ngi may fàttali Balla Gaye Modou Lo 2010. Ko dëkk bi yëngu na, mais combat bi yëngal na dëkk bi, macha Allah. Di wax ñaari mbër yëpp, Yàlla leen Yàlla defal jàmm. Defal leen jàmm, defal ko waa Alburax. Bañ am si réussite totale. Vraiment lamb jooju, même bu amaatu signature sax, lamb ji jaay na boppam ba noppi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, di leen ñaanal jàmm, di la ko ñaanal. Di ñaanal sama xarit, sama doom yaay.
Jërëjëf.
Caatu Waalo, Yàlla na ko Yàlla may ndam. Caatu Waalo, Yàlla na ko.
Demut. Ah, demut. Demut. Muy Bambey. Bay fañ ba. Ci loolu.
Amu.
Namu naa.
Aw waraabee ma jàpp.
Ah, jël, mais jël lan la?
fay gaayam dina Waaw, dara.
Ah, jël lan la, wax ma.
Ah non, non, sant Yàlla rek.
Dëgg la.
Waaw, sant Yàlla, xam nga.
Dëgg la.
Moom bu neexee day sant, bu naqaree day sant.
Waaw, loolu am na.
Waaw, comme que Yàlla loolu la bëgg moom. Waaw, day sant rek, nekkaat si.
Waaw, nekkaat ci bu bàyyi de.
Noonu lay demee, waaw. Sant Yàlla rek, waaw.
Amul découragé.
Dëgg, noonu la demee nag.
Day xëy aussi.
Champion yu bëri jaar nañ fi, xam nga.
Dëgg la.
Dañu xam nañ loolu daal, xam nañ ne may ñu suñu bopp.
Waaw.
Kon nag dañuy defaraat lépp lu ñu def, ñu yokk ko, ndax lépp ñu ngi si.
Dëgg la.
Waaw, tey bu amoon lu manqué.
Waaw.
Mu def ñu dara. Mais jéem bi daanu nii bi passé dafa pare fépp.
Waaw.
Kon Yàlla moo namm loolu quoi.
Keroog ñëw nga. Pare nga ci doole.
Non, sant.
Pare nga ci physique.
Sant, dañuy gën a waajaat rek. Dañuy gën a waajaat ñëwaat.
Mais koo bëgg?
Ku ñëw baax na.
Parce que lamb amatul ay rawante, yaa ma gën a xam catégorie bi ñu nekk daal. Man sama priorité mooy am combat daan.
Mais Diène Jackson.
Am combat daan, ñooñu ñëpp ay champion lañ.
Diène Gora Sock.
Ñi may wax yëpp ay ndaanaan lañ.
Mais dañ laa tegoon beneen avance, nga bàyyi ko fi jël Fils de Balla, lan la woon soit?
Non.
Ñu foo nañu ñun Diène Liss Ndiago mooy taxaw.
Ah non, loolu si ñoom la yàqoo woon. Te man bii moo ma gënaloon quoi, parce que yéen tamit nekkul, xam nga rek ñun ay mbër lañ.
Dëgg la.
Amaana nag waaw nga am guddi yu ñu nekk. Waaw, tey day yàgg rek, mais bés dina set incha Allah. Waaw, sant Yàlla bu baax, di kontaan si yow, di kontaan sa liggéey. Ah waaw, jaajëf.
Jaajëf Diène.
Waaw.
Jaajëf. Waaw, démb, waa démb, waa démb, mais Diène dafay déranger, mooy bëre fii Diène fii Diène.
Nag may ñu loolu nag.
Mooy Diène. Waaw, xale bii day ah. Yàlla ko cat seexlu.
Amiin yaa rabbi, allahumma amiin, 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 amiin.
Waaw, mais bu ñëwee def làmb. Bu ñëwee tout le temps, boo xoolee mbooloo mi koy topp.
Waaw.
Toppee ñu ko fii.
Dëgg la.
Am na lu mu wane.
Effectivement.
Dëgg la.
Loolu la, xam nga loolu chance la, nga jóg rek xale yi topp la. Chance boobu nag bu la ko Yàlla defalee.
Dëgg la.
Da nga koy gérer rek.
Dëgg la.
Mu doon am na xale ba am kilifa quand même.
Waaw.
Parce que man li may déranger mooy ñëw làmb léegi du ay caaxaan.
Waaw.
Waaw, donc xale la, am na jom, am na mbooloo, donc li ñu koy ñaanal Yàlla ndam rek incha Allah. Dala ko Yàlla defal incha Allah.
Mais démb li si signature bi démb.
Waaw, ñaari mbër yu dëgër mi la ñu de.
Ama Franc.
Dama lay wax de. Ku ci nekk gëm na boppam.
Dëgg la.
Lamb daal dama lay wax. Lamb jooju. Ah, ku juum daanu.
Waaw.
Ku juum daanu.
Dëgg la.
Ñoom ñaar ñëpp a pare.
Waaw.
Ama pare na. Franc pare na.
Dëgg la.
La des nag bés ba la. Ñu xool, parce que Ama li ma gis yëngal na keroog gi.
Waaw, yëngal.
Te am na lu mu gëm de.
Ah.
Waaye nag comme moo dëggal dëggagul mu ñëw.
Waaw, loolu la.
Waaw.
Mbëru ba mbëru arène.
Non. 160.
Jërëjëf.